Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, noo ngi dellu di yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom subhaanahu wa taala, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiqam ak ndimbalam, moom mi nga xam ne moonu mayoon na ngeen si daaw nu bokk teew fii, ànd ak jàmm, ànd ak tawfiq, ànd ak sutura akub wér, mu mayaat nañu bokkaat fi teew. Kon noo ngi koy sant ci loolu, ndax waxtu wi daawkat am na ay jaamam yuñ fi bokkaloon nekk, te suñ boroom jële na leen fi ci coobareem, nun nu bàyyee nu fi. Am na ñoo ñëpp bàyyi na leen fi nim ñu fi bàyyee ci àdduna, waaye wér gi nu am ak sago si ba mën a bokk teewaat nii, suñ boroom dogalul ca ñoom wér googa, te loolu lépp it ba tey ci coobareem rek la ko defee. Defuluñ ko lu tax mu may nu fekkewaat gi, defuluñ ko it lu tax mu may nu fekkewaat gu ànd ak tal ak wér ba mën a teewaat fii ci guddi gii. Kon noo ngi sant Yàlla sunu boroom, dellu it di ko tuubal ci mbooleem sunuy rëcc rëcc, ndax dañoo bind ci ak matadi akuk mànki. Doomu aadama ñaara ko séq, muy ruux ak yaram. Ruux ci leeruk sunu boroom la bàyyi ko, yaram ci ban ak ndox ci la ko sunu boroom bi subhaanahu wa taala bind. Mu mel ni kon ban bi ak ndox mi waxtu wu ne ci suuf rek wala ci lu suufe rek ci lay dox. Ruux it ci kaw rek lay jëm, muy ci leer gi. Ba tax na rëcc rëcc day mën a yomb lool ab jaam. Noo ngi koy tuubal nag booleem suñuy rëcc rëcc, te di ko ñaanit li ñu jéemoonte ci aw yiw it mu nangul na ko te fulal nu ko te làqal na ko it fu yàq yeggut. Guddi gi nga xam ne moo na fi tax a daje it mooy fàttaliku ganek àdduna ki nga xam ne sunu boroom moom la def muy ab buntam, nga xam ne kenn munta jot ci Yàlla buur bi te jaaroo ci moom. Moo lay njëkk a doy nga gëm ko, wóolu ko, bëgg ko, sopp ko, door a mën a jàll ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Ndax qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su fekkente ni dañoo bëgg Yàlla sunu boroom te bëgg Yàlla bëggunu, faw dañuy topp ngirum rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tax ñu am bëggu sunu boroom, mooy tax kenn munta dem te jaarut ci moom. Noo ngi bëgg ñu maase teewlu, rawatina yéen soxna yi.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, rawatina mbokki soxna yi. Ñu xam li ñu fi indi te bàyyi ñu fi te diñu jëriñ, mooy ñu teewlu te jàpp te fas yéene jëfe. Rawatina nag ci ñi ma ko sañ a wax, mooy ñu gën a ànd ak ay teggin. Nañu ànd ak ay teggin, nañu ànd ak ay teggin. Fu ñuy defaroo kenn du fa yàqoo, fu ñuy jëriñoo kenn du fa tuure. Nañu teewlu te yóbbaale li des ci guddi gi bëreetul, ëpput 2 waxtu, ñu mën cee amee nag lu dul jeex bu ñu ko fooyee. Nañu teewlu ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuuba, guddi gi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaanu sëriñ bi. Ñu ngi leen koy ñaan te di leen koy yalwaan ngir jëm Yàlla.
Ak dégloo day ak teewlu lu am solo la, Suñ fi jógee nag ba dellu ci suñuy kër, ku ne lu mu bëgg a waxtaane rek mu waxtaane ko. Ci àdduna rek am na barab yooyu soo fa demee duñ la may sa téléphone di sone, duñ la may nga fay wuy téléphone, duñ la may nga di fa wax lenn lu may la la fa yóbbu. Yàlla nag la ciy gën a jariñe mooy adabul mardi yi, mooy teggin yu nu gërëm. Fu nuy waxtaane jikko yonent bi di fa waxtaane lu baax, jullit bi nay teewlu tey taataan te fas yéene jëfe te Yàlla tax. Lu am solo la ci ñun ñëpp. Kon sant gi ñuy sant sunu boroom ak tuubal gi ñu koy tuubal ak fàttali gi ñuy fàttali konte ci guddi gii ki ci gane àdduna, la ca ëpp solo mooy jikko ju rafet ak ay teggin. Teggin bi Sëriñ Tuubaa di wax ni yoon yu jëm ci Yàlla toll na ni nooy bindeef yi, def caa wax ba ca gën mooy teggin yu nu gërëm. Bokk na ci teggin nag guddi gu mel nii wala fépp fu ñuy waxtaanee sunu boroom ak lu ñu cay dolli ak cofeel, di ñu ca dolli ak topp, ñu koy déglu te di ko teewlu te di ko bàyyi xel bu baax. Noo ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci kàddu, ndax mel na ni ñoom sax lañ wax doy na sëkk ci ku ko jàpp te topp ko te Yàlla rekk tax. Léeg-léeg day ab jaam dana am lool, du xam fu mu ko amee ak nu mu ko amee mukk, te amaana kat mi ngi ko amee ci teggin rek, teggin. Fi mu ne tey ñuy waxtaana Yàlla nga noppi di dégloo, sunu borom mën na la cee defal loo xam ni mënoo ko woon a amee ci lu dul loola. Man nga caa ñàkkee loo xamante ni du loo mën a dab dabaatal mukk ci sa giiru dund, te loolu dara dara jëru ko ci ab jullit. Ñun ñëpp, ndax fi ne ku ci ŋàbb saw làmmiñ di wax, tuddoo Yàlla, julliwoo ci yonent bi, dégluwoo ñuy tudd Yàlla, dégluwoo ñuy julli ci yonent bi, santoo sunu boroom. Ndax Yàlla bi mu defalee làmmiñ, defal nu ay nopp, defal nu ay gët, defal nu ay loxo, defal nu ay tànk ak cër yi ànd ak jëmm yépp, lu ci ne dañ caa war a sant. Cant ga nag ak jamonoom ak waxtoom. Bokk na ci sant Yàlla ci say nopp, fu ñuy waxtaane lu baax nga ni tekk di déglu, xel mi la jox nga di ci xalam ci liñ la wax. Lii ñu la wax soo ko toppee fan la la jëme, ak soo ko ñàkkee topp it lan la lay diggi. Ndax jógewuñ ci gox yu sori yu fasantikoo dikki fii di mbóorante wala ñuy fo wala ñuy caaxaan, dajale wuñu fi. Ku ne mën na ko def sa kër, waaye li ñu fi dajale mooy dollante ak fàttalante bu buñ fi jógee ku dellu sa kër gën a fonkaan ndigali sunu borom yi, gën a wattandikuwaat tere yi, gën a wéetal Yàlla sa borom, gën koo sant ci xéewalam yi mu la defal te def ko ci coobareem te dara waru ko ci te mënoon na ko bañ a def. Xéewal googu ni ma ko waxee léegi ci tàmbali, nun ñëpp làmb nanu, ndax nun ñi ñëpp noo ngeeg sunu sago, noo ngeeg sunu xel, noo ngeeg sunu kàttan toog mën a déglu ci sunu sago, mën a toog ci sunu sago. Ku ci amee lu lay metti doonut lu la sonal, lu la teree mën a teew ci jataay bii. Waaye am na kook tey fi mu ne yaa ngi ko bàyyi fa mu nekk ci ak tële. Am na ko bi nëgëni si daaw fekkoon na ko fi te suñ borom dogal na mi ngi ci biir suuf. Te jataay bii nu toog déwén lay dellu si de. Ku xam ndax déwén Yàlla dana la fi bàyyi wala déet. Soo déggee ñu ne la deel siyaare ji waaju baax, wala ku siyaare ji waaju baax da nga toog 40 guddi kenn du la bindal bàkkaar, Kàddu ya nga fay jàppe jéggu ko, mu soññ la, ñaaxaat la, nga delluwaat ci Yàlla, gën koo fàttaliku. Diir boo bii su doonoon bëtëri la boo xamante ni bu widd la, sa bëtëri dana duy ba fees. Soo doonee nag ku mën a sakkanalu bëtëri, man ngaa toog 40 fan yoo xamante ni fu sam xel xalaatee ab safaan it say cër duñu ko jëf, ndax da ngay xam la la ab safaan di jural. Fu sam xel xalaatee jëf jiw it da nga ko daal di daw gaaw jëf, ndax da nga xam jëf jiw dan lay jural, lan la lay jural. Su fekkente ni nag da ngaa doon koo xam ne da ngay boyal saw làmmiñ foo toll, boyal say cër foo toll, jataay bu la neex dem, tënkoo saw làmmiñ, tënkoo say cër, loolu mooy bëtëri bu gaaw a widd. Da ngay jekk-jekk woyof toy yu. Waaye jullit bi kat saa suñ tuddee Yàlla mu yëg ko ci xolam, la ko koy may mooy di fàttaliku ak di tudd Yàlla, mooy xol bu dund. Xol bu dund nag boo doon waxtaane Yàlla ba suba it du ca am benn yëg-yëg, ndax fenn fu leer gi ngay waxtaane di jaar ba dugg ci moom du ko am mukk. Loolu bokk na ci la koy waral bàkkaar. Kon ndaje yu mel nii, nit ñu jóge fi fasant ko, dagg seeni nelaw, dagg seeni yitte ngir Yàlla, nañ fexe bu buñ fiy jógee kenn ku ci nekk donte benn baat, benn tomb nga fi jële it, nga fexe ba tomb boobee mu sakkan sekki ci say jëf, ci sa jikko, ci sa melo, ci sa doxin, ba loolu man laa jariñ ba ba ngay amaat beneen jataay bu mel nii, ba bokkee ci coobare sunu borom bu déwénee boo fi teewaatee it nga xamoon ni di daaw kat am na lu ma fi jële woon ci tomb, jariñ na ma lool ci sama diggante ak sama borom, waaye jariñ na ma lool ci sama diggante ak samay morom. Jullit bi bokk na ci li mu war a gën a bàyyi xel mooy kër gii nu bokk dëkk, dëkkandi, nekkandi fi, muy adduna, kër la buy gent de, te kenn xamuti nag kañ nga koy gental. Léeg-léeg nga gis jullit boobu day mel lu yàkkamti bis yi, waaye yàkkamti bis yi nag mooy yàkkamti sëb dig, mooy yàkkamti sëb dig. Léeg-léeg nga gis ko war a def dara ci semaine bii ñu jëm wala ci weer wii ñu jëm, mu mel ni day yàkkamti ba bis ba agsi, mbaa weer wa agsi, mbaa at ma agsi, te xamoo ni yow guddi goo fanaan wàññeeku ne say guddi yi nga waroon a am ci kaw suuf, bëccëg goo yendu it wàññeeku ne ci say bëccëg yi nga waroon a am ci kaw suuf. Ba tax na nit ki dafa war di njëkkante akub diggam. Waddum xalal lasi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatu. Jullit bi waxtu wu ne dafa war di xëy di rëbb ak njub, ak ko ragal Yàlla, ak ko maandu, ak ko rafetal, di góorgóorlu bu baax waxtu wu ne muy ne ci melo woo xam ni su ko dee gane si woon it dana ko fekk ci melowu sun borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Guddi gi sunu wasila di yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la wàcc, ci la gane adduna, indaale njub, indaale ak leer, indaale yërmande, indaale xéewal, indaale ak mucc gu bàyyi ko ci sunu borom, ci ku ko topp te jëfe ko te Yàlla tax. Kon buñ bokkee daje, li ëpp solo mooy nuy déglu tey jàpp. Nun ñii fi toog nag di ay jullit, ak ku koy déglu ak foo mën di toll ak foo mën di ne, bokk na ci li ñu war a gën a bàyyi xel nun ñëpp gannaaw ba ñu wéetalee Yàlla, bañ koo bokkaale kenn, bañ koo bokkaale ak lenn, bàyyi xel fi nu suñu boroom jële ak fi mu indi. Nun ñii fi toog ñëpp ku ci ne ci pepp ndox ci la la suñu boroom jaarale, ca tàgguwut kenn, kenn dimbaliwu ko ca, kenn jàppaliwu ko ca. Ba nga doon lumbu deret, kenn dimbaliwu ko ca, kenn jàppaliwu ko ca, mu di la sàmm. Ba doon ay suux, kenn dimbaliwu ko ca, kenn jàppaliwu ko ca, mu di la sàmm. Ba def ci ay yax, kenn dimbaliwu ko, kenn jàppaliwu ko, mu di la sàmm. Ba génn say cër yépp muy màgg, te kenn jàppaliwu ko ci, kenn dimbaliwu ko ci, mu di la sàmm. Ba nga gane adduna, te kenn dimbaliwu ko ci, kenn jàppaliwu ko ci, mu di la sàmm. Ba nun ñi fi toog ñëpp, muy mag muy gone, yaa ngi ànd ak sa xel moo xamante ni ci coobare suñu borom la. Waaye soo génnee fii kat da nga gis koo xamante ni suñu borom xañ na ko am xel.
Mu jox la ay gët nga di ci xool, gis ni mu neexe. Fi ne ñi ko am xamuñu ko de. Nit soo yoree sa ñaari gët di xool, xamoo gis ni mu neexe. Mi ngi mel ni dund, ñiy dund xamuñu dund de. Fi mu ne ñi ne ci bàmmeel yi, waxtu wu ne nun ni ngi ñuy gis, donte ñun gis ñu leen. Ñun ñi ngi wax ak ñun ci lisaanul xaal. Gis nga jot gi na am nii, waxtu wu ne ñoom dañ ñuy wax ne jot gi ngeen am day amoon nañ ko, wér gi ngeen am amoon nañ ko, xéewal yi ngeen am amoon nañ ko, waaye tey ji ñàkk nañ ko te mënatuñ caa jot mukk. Xam nga ña ca bàmmeel sax sori nañ, waaye da nga gis fii mag moo xam ni su gisee gone romb ko am kàttan, da koy wóor ni kàttan gii gone gii am amoon na ko de, wala mu ëppoon ko ko fuuf, ëppoon ko ak wér fuuf, mënoon a daw, mënoon a yanu, mënoon a yëkkati. Tey jii mi ngi gis gone yi di def loola te moom mënatu ci dara, te munta wax a wax a wax ba delluwaat ci gone. Kiy dund xamut njariñal dund, waaye ki gental àdduna te dootu fi dëkkati, kooku rek moo xam njariñal dund te du fi dellu seeti. Mooy tax nit dafa am foo xamante ni soo fa tollee la la war bul ci yeexe dara ci sa jëmm ak ci leen sun borom dénk. Waaye gis nga mag mi nga xamante ni jóge na ci ak ndaw ba ñàkk kàttan, mu wóor ko ne ñàkk na kàttan te amatu ko te duutu ko amati nag, kooku rek moo xam kàttan. Waaye ndaw li moom soo ko koy wax du ko mën a dégg, ndax kàttan gi muy amee day doon kiiraay ci digganteem ak ñàkk kàttan ba du ci bàyyi xelam bu ko Yàlla dimbaliwut. Waaye mag mi jaar fi mu jaar ba jàll, xam ni fii weesu naa ko te mënatumaa wax ba dellu ca, kooku rek moo xam kàttan. Fi mu ne ki wéradi moo xam ak wér, waaye soo wéree dara méttiwu la, doo xam njariñal wér de. Te loolu ñun ñëpp ñoo ci war di delloo si suñu xel, ndax lii may wax lépp kat su ci jaam bi dul xalam du sant boroomam, su ciy xalam nag dana mën a sant boroomam. Te Yàlla moom moo dogu ci ne ku ma sant rek ma dolli la. Te loolu lépp it moo nu yóbbu ci lii ma wax nii ci wéetal Yàlla, ndax lii ma wax kat kenn mënu cee wóotu seen borom. Loolu Mawlaana Cheikh Abdoul Ahad daan wax, wa huwa lazi joogi ci Alxuraan la ca tege, benn mbindeef mënu ko, Yàlla rek ko man. Yonent bi li muy baax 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 mooy ndawam ci jaam ñi, waaye Yàlla moo bind jaam ñi, moo leen melal, moo leen kàttanal. Bind ko moom, melal ko, kàttanal ko, dogal ci moom coobareem, def ci moom ngëneelam, waaye defut lu tax suñu borom def ko ab yonent. Déedéet. Yonent yi ñu ko njëkkoon nit kenn defu ci lu tax suñu borom def la ab yonent. Déedéet. Yàlla moo def loola ci coobareem. Nun ñii fi toog, da nga gis koo xam ne dafay gane àdduna, suñu borom jële ko fi. Nga gis ku gane àdduna andaaliwut ay gët, ku gane àdduna andaaliwut tànk, ku gane àdduna andaaliwut ay loxo, ku gane àdduna andaaliwut am xel, ku gane àdduna andaaliwut ak wér. Loolee coobare suñu borom rek la, du kenn, moom rek la. Waaye loolu lépp nag la ci jaam bi war a jànge, yow nga gane àdduna andaale ay gët, andaale ay cër yu mat sëkk, da ngay góorgóorlu di ko sant. Ab gis lu neex la, waaye yow mi Yàlla dogal ngay gis, da ngay jàpp ne ah, lu normal la rek, ngay jóg mën a daal di waaxu ne lu normal la rek, ngay jëf ci say loxo nga ne ah, lu normal la rek, nga am kàttanu mën a yëkkati ne lu normal la rek. Loolu lépp am na ku ko tële ci coobare Yàlla, Yàlla ci coobaree mu may la nga man ko. Kon nag jëmale ko ci sant ko te bañ a jëm ci goree di. Goree di mooy fa nga war a defee lam la sant nga wàcc ko fa di def leneen. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon guddi gi buñ ci teewee, lay tax mu am njariñ ci nun ñëpp kat, la taxoon Yàlla yónni ko mooy jikko ju rafet, ku ko làmb ci nun daj ko. Bokk na ci jikko ju rafet nag, rafetal sa njort ci bindee fi Yàlla yi, bañ a ñaaw njort ci nit ñi.
Ndax inna ba'da zanni ismun. Léeg-léeg nga gis nit muy ñaaw njort ci mbokkum jullitam. Nit ki lu man di def boobu la tax a ñaaw njort ci moom. Yow it loo man di def bul sax man nga rafet njort de, waaye bul naagu. Xamoo ci looy mujj, xamoo ci ki nga bëgg a ñaaw njort ci lu muy mujj. Jullit du ñaaw njort ci mbokkum jullitam. Wala tajassasoo it, bu ñuy yëddoonte, yëddu. Yëddu nag léegi jamono contexte yëddu dafa am ay xeeti xeet fi ne bi Alxuraan di wàcc, yëddu bii xew léegi amutoon. Déedéet. Fi ne jël téléphone jàmbur ci yëddu la bokk, di xool ak a vérifier ak a seet ci lu dul ndigal la, di jéem a yër leetaru jàmbur. Xam nga bu njëkkoon leetar moom ci këyit rek lañ ko xamoon. Boo gisee àdduna cuppiku yi ci am ba yu baree bari, léeg-léeg sax nga dégg kuy def dara nga ne lii bi daala. Fi na leetar kenn xamu ko woon ci lu dul aw këyit. Leetar kenn xamu ko woon ci lu dul aw këyit. Këyit rek nga daan bind muy leetar. Léegi nag sab téléphone nga yore wala leneen lu maana wooni moom, nga bind ci sab leetar, mën ko yónni nit, kooko man koo jàng, man laa tontu. Bokk na ci yëddu nag yër leetaru jàmbur te kooku sant la ko. Ab jullit du ko def. Nañ ciy bàyyi xel bu baax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Léeg-léeg nit nag am na fa sañ-sañ bopp soo ko amee ci moom, lu demee ni sa doom wala koo jaboote te bëgg koo gindi, di ko saytu, bëgg mu tege ci aw yoon, am na ci loolu danga ko ca sañ. Mën ngaa jël tey sa téléphone doom joo xamante ni mësooragut, nga wutal ko ngir mu di ci jàng, ngay xool ba xam nekkut ci lu bokkut ak li nga ko sant muy jàng ni. Loolu sañees na ko. Ak lu maana woon loolu, koo xamante ni sa kilifteef mi ngi ci moom te yaa ngi ko jubloo sàmm, jublu koo aar, ba ci sa soxna. Wala yaxtab, toftalu ca baxdukum baxda, bul jëw sa mbokkum jullit. Lum ca toftal, ndax kenn ci nun bëgg naa fekk ab néew nit ku faatu ban suul ko, nga sulli di dagg di jëfandikoo. Noonu la jëw mel. Bu kenn jëw sa moroom. Loolu nañ ci ba sunu xel bu baax. Jikko yu rafet yooyu yii mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Jamono jii nag li mu laaj mooy gàttalu tànk ak gàttal aw làmmiñ. Mooy li tax nit ki mën a mucc. Dañ bàyyi xel ni mbooleem lu waay di wax wala nga di ko jëf mi ngi ci téere de boo xam ne mënu ci rëcc mukk. Gis nga kii nii image bi muy jël, danaa fi jóge lu yàgg, image bi di dox. Te ni nga doon def say loxoog, li nga ŋàbb ci sa loxoog, lépp la image bi di génnewaat, ni nga ko doon yëngale ak ni nga ko doon doxale. Te fekk yow kat jóge nga fi, image yi di dox. Mooy tax lay tax image yee far bu dee safaan la, mooy tuub, mooy tuub bu sell. Su boobaa yubbadilullahu sayyi'atihim xasanaat, Yàlla mën naa far ñaawteef yooyee toftal ca aw yiw. Waaye loolu day laaj tuub, te tuub day nun doomu aadama ci lañ war a dëkk. Sunu xëyee ba bañuy tëdd ci lal, ku ci julli war ngay tuub. Xool nga fi loo wërta xool, mbaa nga jëf fi loo wërta jëf, mbaa nga melowoo fi loo wërta melowoo. Kon tuub daf noo war ci jamono bépp. Waaye li ma doon wax ci ñaaw njort ci sa mbokkum jullit, da nga gis jëmm joo xamante ni danga ko gis Bëgg koo xeeb, bëgg koo doyadal, ba jàpp ni yow dara nga, moo xam ci daraja joo amee la, moo xam jaamu Yàlla gooy jaamu Yàlla la, moo xam Yàlla mane gum la mane gan la, moo xam taar la, moo xam lu mën di doon, bul ca gis dara lu may Yàlla mi la ko defal. Kam ko xañit, santal Yàlla yow, waaye bul xeeb kenn, waaye bul doyadil kenn. Ndax Yàlla kat lu mu la dénkandi, dénkaane rek la, mën naa xëy nangu ko ci yow jox ko keneen. Adduna fii nu toog nii, kenn ku ci nekk loo fi amee ci loxo la génn dugg ci sa loxo, na nga xam ne bis dana jotit mu génn ci say loxo dugg ci yeneen loxo. Loo mën di amee it muy wér gi, loo gën a jëm ci ak mag, kàttan bi wàññeeku, wéri di dugg te doo ci man dara. Te kenn ku ci nekk yaakaar naa ne fa nga bàyyi koo, bàyyi nga fa mag moo xamante ni yow tey li nga man jóge fa nga jóge ak sa tànk ak say gët, ànd ak sa kàttan ba dikk fii, xam nga ne kooku mënu ko te dootu ko man. Te boo fi yàggee tuuti da ngay mel ni moom, te xamoo it ndax da nga àgg fa mu yegg sax wala déet. Kon li ëpp solo ci ab jullit kët mooy muy sant Yàlla, waaye di ñaan Yàlla, waaye di toroxlu, waaye di tuub. Di rafet njort it ci digganteem ak boroomam, di rafet njort it ci digganteem ak i moroomam. Boo gisee guddi yu mel nii ñi di ko màggal, toog gi ñu toog ubbi suñuy gët, ubbi suñuy nopp, kenn ku ci nekk tey mën nga yëg coono, mën nga yëg ngëmbentu, waaye soo xalamee li la bis bi di jural ci aw yiw woo xam ni sunu boroom dële na ko ci, dana la fàtteloo ñàkk nelaw yi, dana la fàtteloo coono yi. Ndax bis yu mel nii kat jullit bi mën na cee sangoo ba set wecc ci ay bàkkaar, ba mel ni day door a judd ci ñaari way juram. La ko koy maye nag mooy teewlu, teewlu boroomam ci sàbbal ko, teewlu boroomam ci fàttaliku ko, teewlu boroomam ci sant ko, teewlu ndawal boroomam li ci wàccoon ci guddi gii ak yónnent bi ko sun boroom yónni ci jaam ñi, ñu nafaraat ko ba suñ jógee kenn ku ci nekk xam ne kat lii la Yàlla bëgg ci moom mu gën caa góorgóorlu, lii la Yàlla bañ ci moom mu gën koo daw te gën koo wattandiku. Nga mën a xam li Yàlla sant, li Yàlla bëgg ci yow ci sa digganteeg moom, xam li Yàlla bëgg ci yow ci sa digganteeg say wayjur, xam li Yàlla digg ci yow, bëgg ci yow ci sa digganteeg say moroomi jaamu Yàlla. Guddi gi bokk na ci liñ ci war a jànge tolérance. Nit dafay xajoo sa mbokkum nit. Léeg-léeg nit du ngeen bokk fu ngeen di naane, donte yéen a bokk diine lislaam, waaye nga xam ne nag diine yaatu na yaatu goo xam ne benn école rek ñëpp mënuñ caa maase di jàng, faw école yu bari. Mag ñu baax ñi ci réew mi ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu sell lañ. Foofu waaye mën di féete, bu jëfee la kooko di santaane, yaakaar naa ne dana doon dëgg dëgg ab jullit. Ab jullit du par parloo, waaye du ñàkk féete. Toolub lislaam bi nag benn tool rekk la, waaye nag sas yi nag yaatu na, waaye kenn ku ci nekk sas wam dal su ca bayee mbayin wu rafet, ka topp ca moom bay mbayin wu rafet, kenn ku ci nekk fam tàmbalee ñu jëm ci diggu tool ba di bay mbayin wu rafet, bu ñu dajee tool bi dana maase set te tool bi dana maase rafet. Loolu mooy kenn ku nekk ci nun lam bëggal boppam mu bëggal ko moroomam. Nit ñi moom duñ daje mukk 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 ba keroog àddunay tukki ci benn xalaat ak ci wenn doxin ak ci benn dundin munta nekk. Waaye nag noonu Sëriñ Tuubaa waxee ni nooy yooni jëm ci Yàlla ton na ni nooy bindee fi, ku ne war naa rafet njort ci ne amaana diw dey gisuma ko muy def lii may def, waaye la muy def lu Yàlla gërëm la.
Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit daana dikk lenn dong la lay dénk, du ci dolli dara. Nit mën naa dikk ne ko dénk ma, mu ne ko bul fen. Nga ne waat ko dénk ma, mu ne la bul fen. Nga ne waat ko dénk ma, mu ne la bul fen. Foofu rek la yem ak yow. Tomb boobee soo ko jàppee te tukkoo ba mooy foo toll di wax dëgg, da ngay defar. La sëñ Abdou Lahad waxoon kat, yu baaxi Yàlla yi aw say la. Say wi gaa yi Yàlla yi ñoom mën nañ ko yenu dem, Yàlla may na leen kàttan bi. Nun ñu néew kàttan nag dañoo wax ni say waa ngi nii, mënoo yenu lépp de, waaye tànnal genn matt rek nga jël ko. Matt gi nag dañ naan la bu mu laal suuf. Ku la dégg na la dégg ak matt gi, ku la xam na la xam ak matt gi, ku la gis na la gis ak matt gi, ku la dégg it na la dégg ak matt gi. Matt googu mooy lan? Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko kii ne ko bul fen. Mooy yow fi ne nun ñii da ngay fexe rek ba ni man day danaa góorgóorlu ci sama dund ba duma wax lu du dëgg. Jullit bu def lool rek benn jullit gënatu la. Jëlal rek wax dëgg, bàyyil fen di wax dëgg. Del def loolu rek, bàyyil fen di wax dëgg. Jàppal matt googu te bul ko bàyyi. Lu mu yàgg yàgg yàgg, yeneen yi ci des yëpp boo ko néewelee del wax dëgg. Kii na jàpp ñàkk rëy, ñàkk rëy. Lu mu yàgg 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 day jàpp naa ni maa yées ci jaamu Yàlla yëpp, maa ci gën a doy di, maa ci gën a xeeb. Doo gis ci sa bopp dara luy ngëneel, lay ngëneel lépp jox nga ko jaamu Yàlla yëpp, féetewoo yées gi yow. Kii tamit na man day du ma jëf dara lu baax bëgg kenn tudd ko mbaa ma di ko tudd. Lu ma xas def ci lu baax daal noppi naa ci, bëgguma ku ko tudd te duma ko tudd fenn. Loolu mu ne nag boo jëlee genn matt, gis nga nit su dëggoo yi ci des yëpp dana ko wuyu si. Moo tax mu ni say wi soo jëlee genn matt, bu doon ay jëmm lañ muy mbooloo, kenn nit jóge ca dem te delsi, danañ ne nañ yebal diw mu dem seeti ko. Su boobaa yow da nga ne woon man day du ma wax mukk lu du dëgg. Te say wi kat dëggoo nga ca, ñàkk rëy nga ca, ñàkk añaana nga ca, ñàkk njistala nga ca. Buñ yabalee kenn na demal jëli ko, mu ñëw gis na nga def matt gi nga fi jële woon, muy gis nañ ni yow kat dëggu rek ci nga nekk, doo ci jóg mukk. Su boobaa ñàkk a gis sa bopp day daal di dikk. Nga nekk nit koo xamante ni ku dëggu nga, waaye dëgg googu nga dëggu it fi ne bëggoo ci ko la ci tagg, bëgg ragaloo ci aw ŋàññi. Ndax dëggu balaa mat nit du ca bëgg aw tagg, du ca ragaloo ŋàññi. Maqaafatu tammi wa hubbul matxi li sax yoo jibaani kulla qubhi. Fi ne nun li nu dal lépp li nu ko yóbbee bëggu tagg ak ragaloo ŋàññi képp la. Léeg-léeg nga gis ku nekk ci lu baax, ragal ku ko ŋàññi dana tax mu ba ko, dana ko tey it dugg ci lu baax, te mu wóor na ne ni kat lii lu baax la, waaye su ma ci duggee luñ may wax, nu ko nit ñi gise, nu ko diw di gise, nu ko diw di dégge. Yaa ngi ragal ko la ŋàññi. Léeg-léeg nga ne ci loo xamante ni wuroo caane, lu ko waral bëgg ko la tagg, wala ba tey ragal ko la ŋàññi. Kon jullit bi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dénkaane naa bul wax lu du dëgg. Jullit bi na fexe ba jël ni man daal li des ci sama dund fasatuma yéenee wax lu du dëgg. Ku ma mën di séqale, ku ma mën di jëflantee daal dëgg rek laay wax. Soo munta jël boobu nga ni man day lu mu yàgg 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 li des ci sama dund du ma toogati fenn du fa tidd nit ci loo xamante ni su ko déggoon du ko gënal. Du ma toogati fenn di tudd nit ci loo xamante ni su ko déggee du ko gënal. Jëlal boobu it ba tey, soo tëlee bii jëlal bii. Du ma toogati nit fenn di tudd nit ci loo xamante ni su ko déggee du ko gënal.
Bu la soobee nga ni bis ni ki tey day lépp lu ma waxateeg nit danaa sàmmonteeg moom ba def ko, wa illaa danaa def sama kem kàttan ba su ma ko defutit danaa xam ne lii keneen ku mu doonoon it du ko man, ndax coobaree sun boroom a ciy dugg loo xamante ne yow dana la wóor ni sa yitte yëpp def nga ko ca, waaye nag Yàlla moo nëmmut loola, moo dogalul loola ci yow. Keneen jël ni man day du ma rambaaj mukk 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 mukk, lépp lu yàq ab diggante dogu naa ci duutuma ko waxati bu doon lu ma doon wax la, dogu naa ni duutuma ko defeti bu doon lu ma doon def la. Ñaar ñu ma gis Yàlla boole leen day, su ma waxut lu leen di dajale ak luy gën a rataxal seen diggante, du ma wax mukk lu koy ñagasal wala lu koy yàq. Keneen ni man day du ma yàqal nit mukk fu mu war a amee njariñ ci àdduna mukk. Te yii may wax yépp ay jikko la yoo xamante ni mi ngi ci sunu biir, ne ci société bi, ne ci gàññ. Keneen ne man day fas yéene naa lu ma xas dogg wax ko ak sama moroomum jaam dara du ko dindi lu may coobaree sunu borom. Léegi boo xoolee jikko yi yàqu na yàqu goo xam ni bu njëkkoon kenn daawut bind, nit ñi dañ daan waxante rek, waaye loo wax nit sa kàddu rek ci nga daan jàppe nit, kàddu dong nit lu mu la mas a wax doo ca teg dara, da ngay xam ni kii li mu wax dana ko def. Waaye jullit ñi nañ waroon a mel, suñ ko meloon benn jullit du bind, du jëflanteeg mbokkum jullitam ñu di ko bind ak lu ni mel. Bu njëkk waxuma la sax jullit, waaye ba lislaam duggugut ci suñ réew mii jikko yooyu mi ngi fi woon. Lu la nit masa wax jeex na, kàddu dong ci nga daan jàppe nit. Soo masaa wax nit mu ne la baax na, loola rek lay doon, lam la wax rek lay def. Dem nañ nag ba léegi nit ñi dañuy wax rek di wàcc, dañuy wax rek di wàcc, duñ jàpp ci li ñuy wax dara. Da ngay wax ak nit xam ne yow mii lii nga koy wax fasoo ko yéenee def, waaye yaa ngi koy wax. Tey bi nga ko koy wax xam nga ne yow naroo ko te fasoo ko yéenee def. Yooyu yëpp nag dañoo war a góorgóorlu bu baax, ndax fi ne gis nga julli yi ñuy julli, tudd gi ñuy tudd Yàlla, sàbbaal gi ñu koy sàbbaal, jàng Alxuraan yeeg jàng xasida yi, baagante ca jàkka ja, loolu ay comprimé la. Bu saafara wut ci sunuy xol dara, rasaa'ilal xal bu su ko loolu dindi wut, nanu wóor ni loola mook dara ñoo yem. Mi ngi mel ni ngay entraînement rek, sëgg ak siggi rek la, du dara. Ndax léegi-léeg nga gis nit koo xamante ni fii ne mën naa nekk ca ab toilette am de, te fekk ma nga ca jàkka ja, wala mu ne foo xamante ni da ngay defe ni ku sori jàkka ja la te moom mi ngi ak jàkka ji. Nga gis koo xamante ni mi ngi taxoo jàkka ji te nekkut ci jàkka ji ci jëmmam. Ndax Yàlla xol la soxla ak teewlu. Jàkka ji soo ci duggee ba génn tam yow wóor la ne ni tey, ndax nun dañoo dem ba daanaka suñuy jëf lépp ci aada rek lañ ko teg. Li ñuy wax jullig na ma wàcc. Fii da ngay gis koo xamante ni julli su jotee jullig na ma wàcc rek ni man noonu moom noonu lay jullee, na ma wàcc rek. Moom daal ngir xelam daal faaw mu def dana fexe daal ba góorgóorlu sëgg ko siggi su jóot ba ni asalaamaaleykum dem toog. Gannaaw daal xas na def loolu rek jeex na. Loolu nag taxul ñuy wax julli. Julli fàttali ko sunu borom la. Su fekkente ne yow fi nga kàbbaree ba fi nga sëlmale sam xel ca lam nekk lépp mooy ci sa yittey àdduna, loola sunu borom amu ca soxla, dalay delloo julli gi. Am na jenn waay Yàlla de ju ne ci biir jàkka, toog ci benn koñ, ku dugg ci jàkka ji, ñiy dugg, ku dugg su kàbbaree na allahu akbar, mu ne ko kazabta, fen nga de. Te kee allahu akbar la wax de, mu ne ko fen nga de. Ñett lañ rey nañ ñaar ñi, kenn des ci, ñu ni déet, ñii kat li tax ñii di ku ni allahu akbar mu ni kazabta, nañ ko seet ba xam loolu lu mu doon. Mu ni kii de lii muy wax ci làmmiñ wi bokkut ak li ne ci xol bi, ndax teewluwu ko. Màgg sunu boroom ak sellaayam ak kawewaayam fi ne nun ñëpp ku ko xool ci sa bopp gis ko, waaye ndax noo ngi koy settantal wala déet? Ndax nun li nu amee ci xéewalu sunu boroom mu defal nu ko, buñ ko doon settantal cant ga ca war mënuñu koo joxe sunu giirug dund. Yàlla bu ko sooboo nun ñii fi toog ñëpp tey jii, kenn ci nun defalul Yàlla lu tax mu def la ngay doomu aadama de.
Doon giñ doon ak doomu aadama rek, cant gi ci war mënuñu koo joxe. Te nun nag dañuy jàpp ne lu normal la fi mu ne. Mu toftal la ci ak wér, nga jàpp ne lu normal la. Maanaam da ngay defee ne daal lii daal mooy li war a am. Déedéet, am na ñu ko amut de. Fas yii ñuy takk di leen dóor, di leen sëf sëf yi métti, bu sooboon sunu borom nuy ay fas de. Luñ ciy man fase luñ man ca def gi leen ko sunu borom def. Bu ko sooboon it nuy ay mbaam nu di sëf, di sëgg, di jëfandiku ci ñax mi ak ci mboob mi wala ci ngooñ mi wala ci repas bi. Coobareem def na nuy ay doomu aadama. Bu ko sooboon mu def ñu ci xeeti mbindaafanam yooyu yii. Ndax kenn tànnu di nit, nun ñii ñëpp ku ci ne dangaa jekki-jekki gis sa bopp ni nit nga ci coobare sunu borom, ci mbaaxam, ci yërmandeem. Waaye nag gis nga dund gii nu may ñu di ko dund ni, nañ bàyyi xel ci li de ci sunu dund de, xamuñu fu nuy mujj de. Te lu mat a bàyyee xel mi ngi noonu nag. Yaa ngeeg sa ñaari gët yi di xool nu mu la neexee, xamoo ndax da nga ko mujj wala déet. Léeg-léeg day da nga bàyyi ca kër ga koo xamante ni am na jamono bopp ku neexoon ay gët la, te tey jii sunu borom dogal na mu sëgg. Xamoo yow ndax sa bët yi da nga ko mujj wala déet. Yaa ngeeg sa ñaari tànk day di dox nu mu la neexee, xamoo ndax da nga mujj sa ñaari tànk yi day wala déet. Yaa ngeeg sam xel noonu, yaa ngeeg sa yoxo noonu, yaa ngeeg lam la dénk ci kàttan ak wërsëg ba tey noonu. Te nit da ngay dund nii waaye xamoo ban natt la la suñ borom di nattoo ci li ci sa kanam. Te loolu lépp dafa mat a bàyyi xel. Waxuma la dee, dee dafa sori léeg-léeg. Yonent bi nag am na ku ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko fexeel ba sa ñaari nagi gët yii bul ko jóge ci, bul ko jële ci fàttaliku dee. Ndax dee mooy loo xamante ni bu ci nit ki dee xelam te cay jóg, jikkoom dana rafet. Jikko ju rafet ku ko bëgg bokk na ci sa ñaari nagi gët yii, bul ko teggi mukk ci dee, bul ko teggi mukk, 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 mukk ci boo tëddee di xar-xar le war a gental adduna te dootoo fi dëkkati mukk. Di xool sa njaboot, xam ni ñii tey jii nga leen di mujje gis. Di xool say soxna wala sa boroom kër wala fi nga dëkke woon, melal ko nu ne, mu wóor na ne tey jii moom da nga ko gental te dootoo fi dëkkati mukk, te loolu du jaas ci kenn ku mën a doon. Kaas la boo xamante ni ku ci naan jox sa morom. Lu mat di fàttaliku la, lu mat di bàyyi xel la. Waaye bala nga caa àgg rek, sëg dund fan lay mujj, jullit bu ne war na di ko bàyyi xel. Su ko jullit bi dee bàyyi xel, dana tax aw dundinam mën a rafet. Dana taxit doo xeeb kenn, doo doyadul kenn, doo mànkil kenn. Ndax Yàlla kat lépp ci coobareem ci la koy def. Léeg-léeg nga gisoon nit koo xamante ni suñ ne la woon kii amoon na nangam, nga ni déedéet. Ndax lenn lu bokk ca loolee ñu doon wax ne amee na ko, duutoo ko gisati ci moom. Te ba mu cay toll ko defoon na ne kii moom fii mu ne du fi mas a dikk, te Yàlla andi na ko fa. Léeg-léeg ngay gis nit di ko xeeb, ni ma koy waxee ci lu baree baree bari, nga di ko xeeb, fekk yow mi ki ngay xeeb, fi nga toll di ko xeeb wala li nga amee ba tax nga di ko xeeb, mi ngi tuxoo ci yow jëm ci moom, la nga koy xeebee mi ngi tuxoo ci moom jëm si ci yow. Te loolu lépp ak dund, li wolof di wax dund gu sotteegul, lu ne xaj na ca. Te kuy dund it te déggoo la waxub lu ne nga, te nit ki it xamoo ci lan ngay mujj. Mooy tax kenn ku nekk ci ñun nay rafetal jikkoom, nay maandu ci mbokki jaami Yàllaam. Bul xeeb kenn, bul doyadul kenn, bul woyofal kenn. Nañuy wéetal Yàlla te nangu koo jaamu, sax ci ak ragal Yàlla, sax ci ak maandu, saxit ci rafetal. Fu ñu xëyee nañuy rëbbul ak mbaax ak lu ñuy jegeel sunu boroom. Fu ñu xëyee nañuy daw ci wax, ci jëf, ci melo lu ñuy soril sunu boroom. Wépp melo wala wépp jëf wala jëpp wax yoo xamante ni danañu jegeel sunu boroom, ñu di ca nekk. Lépp lu mën a sabab merom sunu boroom, ñu di ko daw. Nanuy wattandiku ak tooñ tey daw ay xàq. Àq ci sunu diggante, yoonu sunu boroom nekku ci. Kenn ku ci nekk, raddul masalim war na jullit, delloo ay tooñaange. Nit boo fa bay alalam mbaa nga jëfandiku ci ab deram, Sàkk koo lewlu mooy alal ja delloo ko, deram bii nga yàq rafetalaat ko te nga tuubal ko. Ndax léeg-léeg kat da nga wax ci nit dara ab safaan muy ay sos, dara du ca dëgg, ba nit ku ko xool xelam dem ca loola, te yow yaa ko def, yow yaa ko sabab, muy yàqu-yàqu bu rëy boo xamante ni kat lay tax loolee nga mën caa am ak njéggal du bàyyi ko ci Yàlla de, ci yow mi ko ko wax ba sabab loolee rek moom dong moo la mën a jéggal ci sa digganteeg sa borom. Kon maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk guddi yu mel nii liñ ciy fàttaliku mooy ndawal Yàlla lu mu yónni ci ay jaamam, muy ab leetar boo xamante ni suñ borom jox na ko mu jëm ci jaam ñi. Leetar boobee suñ ko jàngee ci jëfe ko du lenn lu may wéetal Yàlla ak topp Yàlla. Yonent yi mas di ñëw ci kaw suuf yépp seen baat benn baat rek la: ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, ci li ma leen di digal ak ci li ma leen di tere ngeen di ko daw, li ma leen di digal ngeen di ko def. Yonent bu mas a dikk rek loolu la ñuy wax: ragal leen Yàlla te topp ma. Léeg-léeg nag nga gis koo xamante ne dañuy bañ Yàlla ak diw, waaye Yàlla ak diw du fi mës a jóg mukk ba keroog addunay tukki. Yàlla lépp lu muy def ci nit la ko jaarale, ndax suñ borom kat mënoon na ku ne ci nun ñii lam wax yonent bi mu waxal la ko boppam, tëlewut lool di, ndax ni mu ko ko waxee ni la la ko mën a waxee, waaye tëlewut muy topp leen kii moom laa leen boole. Boole ci ne nenu it nag woyen tutti xooxu tëx te doo, su ngeen ko toppee da ngeen jub, néew bu leen ma toppee de, bu ngeen ko toppee la wax. Woyen tutti xooxu tëx te doo, su ngeen ko toppee jub, néewut bu ngeen ma toppee jub. Ndax yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam, alquran fi mu ne ka nga taxaw mu naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla néewu la lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne la Yàlla nee na ma, nga gëm ko, jàpp ko, wóolu ko, jàpp loola. Waaye kenn ci nun Yàlla néewunu maa ne ko, moom moo ne nu Yàlla nee na ma. Loolu da xanaa leer na. Yàlla néewu ni maa ne ko de, moom moo ne nu Yàlla nee na ma, nu gëm ko. Fii nag kenn mënta gëm Yàlla te gëmoo yonent bi. Saa soo ko weddee teg nee rek bay ba bàyyi Alxuraan sànni ko fee, ndax mënoo yegg ci Alxuraan te jaaroo ci yonent bi, ndax moo ne la li wax ji di bari bari bari, kenn la Jibril wàccut ci moom ku dut moom, te moom it moo ko gis nenu Yàlla nee na, mu wax ko ci aw làmmiñu xaraabam, ñu jàpp ko, doyloo ko, gëm ko, topp ko. Waaye du caa génne Yàlla moo ne nu nee na, man maa ne leen, moom moo ne nu. Kon ku ne xam na ne Yàlla ak diw moom du fi mën a ñàkk mukk te du fi jóg mukk. Lim doon def ci gaay Yàlla yi du fi jóg mukk ba keroog àdduna tukki. Ndax fi ne waxtu wu ne ak jamono bu ne ak saa su ne nit ñi dañuy bëgg sunu boroom di ko bëgg a jegeñ. Ndax fi ne nit boo ko dee àdduna faaw ñu jàngal la, faaw ñu yar la, faaw ñu toqi la. Ku la koy defal nit ni yow, kenn andaale wu fi xam-xam. Boo fa gis rek dañ koo toqi, yar ko, jàngal ko, xamal ko, yee ko, ubbi ko ba fu mu mën di àgg ci xam-xam bu zahir ak ci baatin. Am na ci loolu moom sa moroomum jaam rek moo la ko mën a xamal. Am na ci loolu nag Yàlla moom mën na la ca ubbil boppam ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, ndax wa allamnaahu min ladunnaa ilma. Kon lim ko yónni moom mu feeñ ci guddi gi, kon loola yërmande la ci xeet wépp, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Kon yërmande jooje war nañ koo xam. Yërmande jooje fi mu ne tey léeg-léeg nit ki nga koy wax yërmande mën na koy xalame nu ne, di ko xalaate nu ne. Waaye li ma doon waxtaane léegi ci jikko, buñ ko jikko woo yërmande lay doon ci xeet wépp. Buñ fexe woon ba kenn ku ci nekk loo wax sa morom def ko, lu ko ëpp yërmande ci nun. Bu kenn ku nekk fexe woon ba li nga bëggal sa bopp nga bëggal sa morom, nga bëggal ko sa morom, lu ko gën, lu ko ëpp yërmande ci nun. Buñ fexe woon ba kenn ku nekk ci nun laa ne la nga bëggal sa bopp, kem la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom, lan moo ko ëpp ci nun ci yërmande? Police du fi am, gendarmerie du fi am, tribunal du am, kaso du am, leneen du am. Waaye nag toppuñu njàngale ma, dunduñu njàngale ma, moo tax fitna am. Tey lañ ñii waare, tey lañ dàq waare, ñii julli tey lañ dàq julli, ñii jàng Alxuraan tey lañ ko dàq jàng, ñii sikkir tey lañ dàq sikkir.
Waaye tey la jikko yi gën a yées daa mel ni. Loolu war nañ cee taxawaat bu baax a baax, war nañ ko seetaat bu baax a baax. Tey jii tey foo dem ci réew mi ñu ci baree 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 bari ñu ngi wootee gàmm di dundal guddi gi. Waaye balaa solo see am wér ci nun kat mooy tey bu ñu xëyee tey jii nun ñii kenn ku ci nekk am baat bu mu téye boo xamante ni su delloo dana ko téye ci diineem téye gu wér. Muy li ma wax léegi rek, fexe ba ni man daal du ma tudduti kenn fu mu nekkul, du ma tudduti kenn fu mu nekkul. Danaa fexe ba lu may defeti Yàlla rek kay tax, du ma njistalati, banaa njistal bis ni ki tey banaa njistal. Xam nga nit moom mënoo xëy xëy jikko ya nga amee woon yépp nga rékki ko ci benn bis teg nee. Waaye dafa am jikko yoo xamante ni nit ki saa su ca bàyyee benn te muy dëgg ci moom dana dem ba ca des yëpp rot. Am na jikko yooyu yu rafet yooyu boo ci jëlee benn muy mbubb nga sol ko dana dem bay ci des yëpp fekk si la. Nit nag du xëy benn jant mel na mbëgg, waaye da ngay tàmbali ci benn di góorgóorlu di farlu ba xëy egg foo xamante ni dana jaaxal nit ñi. Kiy jàng Alxuraan dem ba di ko tari ba mën a tari kaamil bi, xëy xëy mën koo tari. Dafa tàmbalee ci baa, na siin, na mimara, na alif, na laam, dellu na laam, hoo wala alsaqeer, di dem ba ne bismil, dem ba mën koo firi, di dem ba mën a tari kaamil bi ba mu jeex takk, nga toog di ko yéem kii nan la ko mën a jàppe, fekk da caa def yitte. Nit yitte moo koy yeggale fu mu mën a yegg, yitte moo ko fa yeggale. Loo jàpp ni tële nga ko rek da nga koo jéemut, waaye boo jéemee Yàlla mën na la ca àggale foo xamante ni foogoo ko woon ci jikko yu baax yi. Waaye yërmandeem jooju kat ci nun ñëpp mooy jikko ju rafet rek. Su jikko yi rafetee xeet wépp ñooy am yërmande. Su jikko ñaawee fitna rek mooy am. Tey jii da nga gis koo xamante ni tey bu Yàlla defaloon mbokkum jaamam dara mu ne lu tax, te Yàlla nag bokk na ci lim gën a bañ mooy loolu. Diw mii daal defal naa ko xéewal nga ne lu tax. Foo xëyee di gis Yàlla di gën a yokk kooku te doo ca man dara. Añaan jikko la joo xamante ni ni sawara di lekke mat, noonu la añaan di lekke jëfu yiw. Waxtaane nañ ko fii. Gis nga nit barewaa na koy ñaan sunu boroom, li nga koy ñaan doo ko gis mukk te doo ko am mukk. Jikko yi ñaaw yu buuf ci sa xol moo koy waral. Fi ne ab rambaaj du ñaan lu Yàlla nangu. Ku bëgg ñaan Yàlla di la nangu doo yàqu diggante. Ku bëgg ñaan Yàlla di la nangul doo añaan sa mbokkum jullit. Man daal maa ngi ñaan suñu borom waaye mënumaa fexe ba ñaan Yàlla nangul ma. Sa xol bii kañaan boof ci moo tax mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Sa làmmiñ wii nga boyal di rambaaj di yàq ab diggante, mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Fees dell ak rëy, mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Foo toll di jëw nit ñi, mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Foo toll di wax lu du dëgg, mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Ku bëgg ñaan Yàlla, Yàlla wuyu la, da ngay rékkiku ci jikko yi ñaaw yi te takkaayoo jikko yi rafet yi. Boo naan allahumma mu di la wuyu. Bari waa na koo xamante ni kat la ko dal, man ngaa dem ci sëriñ, man ngaa ñaanlu lu ne, mën nga koo def, te fekk sa jëf képp moo la gàllankoor ba la nga bëgg mënu ca egg. Waaye boo tuubee tuub bu sell, bu dee jëf joo jëf la, sunu borom mën na la caa toftalal ay xéewalam. Gis nga julli, loo mën a mën a mën a mën a julli, feek rëy ngi boof ci sa xol, Yàlla amu ci soxla. Boo doon dëkke julli, dëkke woor, añaanang ci sa xol, Yàlla amu ci soxla. Waxtaane nañ ko fii ba tàyyi. Muhaas Ibnu Jabal, leetar bi Sëriñ Tuubaa mujj def bi muy dem ci géej gi, dénkaane ko, xaddis boobu la. Te Muhaas day dem na ba ne xaddis bii li ma koy jàng Du ko jàng sax alxuraan ndax bëgg mu di ko fàttali. Mu ne ko suñ borom day juróom-ñaari asamaaw yi fu ci ne teg na fa ay malaayika moo xamante ni mooy contrôler jëfi jaam yi. Nit day dana xëy di sarxe, xëy di jàng alxuraan, xëy di tudd Yàlla, xëy di def lu baax, waaye ànd ak loolu ngay def lépp, sa làmmiñ wi moomoo ko ci deri nit ñi. Malaayika mi bu yóbbu jëf ji ba ci asamaan su njëkk si, dafa am malaayika mu fay fekk, mu ne ko suñ borom digaluma jëfi kenn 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 kuy tudd nit fu mu nekkut mu di ma romb di jëm ci kaw. Dañuy sànniwaat jëf ci mu dellu ci ka ko doon jëf. Soo liggéeyam nga julliwaat say julli, wooraat say woor, jàngaat sa alxuraan, tuddaat Yàlla, lu ne nga di ko def, waaye nag yaa ngi gis sa bopp. Soo yeggee ca asamaan ñaareel sa, malayka ma fa nekk su vérifié jëf ji fekk ci rëy, fekk ci gis sa bopp, danaan ko suñ borom digaluma jenn jëfi koo xamante day gis dara ci boppam ma di ma romb fii di yéeg ci kaw. Kon da ngeen xam ni kat jëf ju Yàlla nangu lu jafe la. Boo gisee nit ki yar munta ñàkk ci nit, li ñuy wax tarbiya, mooy nga xàmmee rasaa'ilal xalbu, caay-caay yi ne ci xol te boof ci te di liy gàllankoor nit ñi. Ndax fi mu ne nit kat mën nga koo gis ci kawam muy jëf lu rafet, nga rafet ca moom njort, te fekk na am na benn tomb bu ne ci biiram wala ay tomb yu nekk ci biiram yoo xamante ni tax na la ngay gis ca kaw ci lu rafet lépp, loolee boof ci biiram dana tax suñ borom du ca nangu dara. Nit it amaana nga gis ci moom ci kawam luy nurub safaan, nga bëgg koo doy del, bëgg koo xeeb, fekk ci biir xolam day la ca buuf ci ngëneel ak yiw ak jikkoy rafet dana tax lii ngay gis ci kaw suñ borom du ca am soxla, ndax suñ borom moom xoolwaayam xol la. Kon nag nun ñëpp nañuy góorgóorlu bu baax ba sunu borom bu yëree sunuy xol, fekk sunuy xol la ca buuf mooy jaam buy toroxlu ci digganteem ak boromam, waaye jaam bu yéene bindee fi Yàlla yépp lam yéene boppam, bëggal leen aw yiw, bëggal leen teraanga, bëggal leen sutura. Te léegi day boo seetloo nit ñi dafay mel ni xaw yi sutura si jàmbur sawar nañ ci lool. Te fi mu ne kat boo xoolee bu njëkkoon nit mën naa def fii ci dëkk bi lu ne, waaye lu dul ña dëkk foofa mën nañ koo bañ a xam wala ñu néew a koy xam. Léegi nag pénc mi lépp mennum pénc la. Da ngay gis koo xamante ni téléphone am la yore, lu mu gis ci safaan mën na koo partager, mën na koo topp. Te ki def dara ci safaan nga partagé ko, yéen ñaar yéen a ci bokk. Mi ngi mel ni kiy jëw ak ki koy déglu rek, ñoom ñaar ñoo ci yam képp. Jëwoo waaye yaa ngi toog fa ñuy jëwee, yéen ñaar yéen a ca bokk benn at. Te téléphone yi léegi day ak am njariñ te am solo, internet bi ak am solo te am njariñ, waaye nag nun ñu wacc njariñ la ak solo sa jël safaan ba. Tey da ngay gis koo xamante ni mën naa fanaan ci téléphone am te lenn lu ko ciy jariñ ëllëg buñ takkee ay tànkam takk ay loxoom du ko ca def, du ko ca topp. Te loola nag fees ca dell luy jàngale jikko ju rafet, luy jàngale melow rafet, luy jàngale doxin wu rafet, lu lay tegtal, lu lay tax a gën a jege sa borom, yaatu ci lool ba foo ko takk weesu na ko. Muy loo xamante ni buñ takkee say tànk takk say loxo dana la jariñ, nga ne ko fa yël banding yor loo xamante ni heure boo àggee ci fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid, da nga ko réccu. Su boobaa kat fi nga tëdd, li nga doon def lépp ak li nga doon wax lépp image la bu ñu tegaat fi sa kanam ngay xool ak a gis, te lenn loo ciy mën a toxal amut. Kon nag yaakaar naa ne képp kuy, ndax léegi foog guddi dafa mel ni bu njëkkoon suñ ko daan waxtaane naan la mag sàngam ñaar ràkk la daan fanaane naafila, mag sàngam daana naafila 100 ràkk, mag sàngam daana foog guddi gi ba asamaan set, dala daan jaaxal di la yéem. Te léegi ñun ñëpp noo ngi foog guddi ci neen, sëgg ci sa téléphone. Téléphone yi léegi dafa mel ni drogue. Boo jëloon sa téléphone sax, boo ko tegee sax, boo koy jëlaat day mel ni doo ko tey. Ñu boole ci nag nga xam ne ñaari yàqu-yàqu am na, sa diine ak sa adduna.
Ñaar yëpp la téléphone di yàq léegi, day yàq sa diine, yàq sa àdduna. Fii ne boo xoolee lii ñuy wax TikTok, xam nga bu njëkk Facebook dafa am fu mu yemoon, dafa limité woon. TikTok nag amut fu mu yem. Bu jeex beneen dikk, lu jeex leneen dikk, lu jeex leneen dikk, man nga cee topp di ko topp di ko topp di ko topp ba yow boo xoolee heure bi nga ci def yow da nga naan ndax lii man def naa ko ci. Heure boobu mënoon nga caa jàng alxuraan, mënoon nga caa tudd Yàlla, mënoon nga caa jàng xam-xam. Fii ne xam-xam ku ne mën na koo am, mag mu man di doon lu la réere ci sa diine mën nga koo xam ci lu gaaw boo ca wooyee te dëggu ca. Ndax application yi mën nga am application boo xamante ni foo xamante ni soo fa duggee xam-xam rek lay jàngale, hadis rek lay jàngale, wala xikma rek lay jàngale. Waaye loolu lépp nag waxuma la dara, li nga ci li ngay li nga xamante raw na la ci sa diine nga ñàkk ko, waaye xam-xam bi nga waroon a mën a amee sax ngir defar sa àdduna sax xañaale nañ la ko. Te ñi ko def kat dañ la koy sànni, yow nga nekk ca loolu di kër këri, ñoom ñu ne ca leneen. Fi ne ñi ko génne tey boo demoon ci seeni réew, seeni xale duñ ko am, yenn mag ña sax duñ ko am, amaana sax obligation bu mën na faa bañ a am far. Te ñoom àdduna rek lañ topp, waaye fexe nañ ba seen àdduna jooju ñu topp it ñoom dañ ciy wëy sànni nit ñi leneen loo xamante ni moom dañ leen di raw ba faw, ndax ñoom ña nga sëgg ca lii. Kon nit ñi war nañoo ubbi seeni gët te ubbi seeni xel, kenn ku ci nekk di xool la koy jariñ ci dundinam ak ci diineem mu nekk ca te sax ca. La nga xamante ni du la jariñ ci sa diine ak ci sa dundi nit nga di ko daw. Soo amee ak wér bala ngaa ñàkk wér gi nga góorgóorlu ci, soo amee kàttan bala nga koo ñàkk nga góorgóorlu ci lu suñu borom gërëm. Soo amee ak dund bala nga koo ñàkk nga góorgóorlu ci lu Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala gërëm, ndax loolu lépp kat ci ñàkk ko lañ jëm. Loo xamante ni nag dala koo dénk Yàlla moom mayewut, dafay able, te lim la abal lu muy jëlaat la, da ngay góorgóorlu ba lim la abal bala koy jëlaat nga fexe caa am ngërëmam te bañ caa jële meram. Kon maa ngi dénkaat sama bopp te dénkaat jullit ñi, rawatina bokki taalibe yi, nu gën a góorgóorlu te gën a farlu ci lépp lu ñuy jariñ, ñu bañ caa xeeb dara, lépp lu ñuy lor ñu bañ caa xeeb dara te Yàlla tax. Ndax gannaaw kenn xamut kañ la ak naka la, war ngaa bàyyi xel lu bari. Foo ne te di fa jóge te mënoo faa ñàkk ba ñu jóge te xamoo noo fay jógee, del góorgóorlu foo toll di toroxlu ak a ñaan ak a sant. Noo ngi sant bokki yëpp tey ñaanal bokki yëpp, di sant ci li weesu ci jëf yëpp, ndax noo ngi sant jullit ñëpp ñi nga xamante ne ñooy taxawee barab bi, muy sëñ Ngagne Ndiaye mi ak imaam sëñ Fallu, sëñ Moustapha, sëñ Abdoulahad Dramé ñi ñu ko àndal ak soxna yi. Taxawaay bi rafet na sëñ Ngagne te matale na. Di sant kuréeru diwaanu Kër Mbay Fall bi nga xamante ni gàmm gi ñoo koy saytu di ko taxawu ci njiital sëñ Bay Jóob, ñu ànd ko sëriñ Xaadim. Noo ngi leen di sant ci taxawaay yi te di leen ci gërëm, tey ñaan sunu borom yokku leen kàttan, yokku leen tawfiq, yokku leen kaaraange, yokku leen mucc, yokku leen sutura, te jéggal nu rëcc rëcc yi te nangul nu yiw yi ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Di sant bokki taalibe yépp ak fu ñu ko mën di dundale, niñ ko sante waa Touba ca Fatul Mubin ca jumaa ja, sant ko waa Manaaral Huda ak waa Tawfeexul Haadi, ñoom ñëpp noonu rekk la, fàttalante rekk la ak dénkante, mooy lu nu boole, mooy lu nu war. Tawaasibil xaq ak tawaasibil sabr, dénkante dëgg ak dénkante muñ. Adduna ku fi nekk da nga jànkonteeg lu métti. Adduna kër gi moo mel noonu, kenn du fi am la la gënal. Yàlla wàcc wu fi nit ki ngir mu am la ko gënal lépp mu daje ci moom. Dalay may lii, xañ la lii, may la fii lii, xañ la fii lii rek la. Lim la may dee ko sant, lim la xañ de muñ ko. Lim la may dee ko sant, lim lay nattoo it muñ ko. Adduna am na ci loolu dara mënu koo saafara lu dul ak muñ. Keneen ku la wax, ku la ca mën a wax beneen saafara it waxula lu wér. Am na lu ñaan di dindi, Am na lu sant yokk, waaye am na loolu moom muñ rek moo koy mën a saafara, du leneen, ndax Yàlla moo dogale noonu, Yàlla tërale noonu. Noo ngi sant bokki taalibe yépp ci liggéey yi nga xamante ni ak yitte yi nga xamante ni ñi ngi koy def ba yaatal gi ñuy jéem a yaatal lislaam jaarale ko ci njàngaleem Serigne Touba, ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet, def ci yitte ju mat sëkk ba liggéey yi mën a rafet, mën a jëmm. Kon noo ngi ciy santaat ñëpp, di sant jëwrin yëpp ci njiital Alaaji Góora, Alaaji Asan, jëwrin yi nekk ci biir réew mi ak jëwrin yi nekk ci bitim réew, soxna yi ñëpp noo ngi leen di sant te di leen gërëm, ndax taxawaay yi matale na mataleen wow rafet gi foo ko takk weesu na ko. Ndax bariwaana kat lu nit di gis muy jëmmu di rafet, su ngeen boolewutoon seen bopp nekk benn, kenn ku ci nekk di jëf la man te tëliwu ko ci te Yàlla tax, liggéey bi nii mu rafete du rafete noonu, nii mu melit du ni mel. Foo toll ñu ni diw jàmbaar la, déedéet, Yàlla moo am ndimbal ak tawféex boole kook ay jàmbaar, moo tax liggéeyam a feeñ. Yonent bi kat bu doon moom rekk la sallallahu alayhi wa sallam, ab liggéeyam du fés de. Saxaaba yi dañoo joxe woon seen alal, joxe seen deret, moo tax lislaam dem ba agsi ci nun ñii. Waaye bu daje woon ak ay yaafuskat yoo xamante ni amuñu fit, joxewuñ seen bakkan, joxewuñ seen alal ci yoonu Yàlla, ne la wóor ni nii diine lislaam mel du ni mel. Diine ji it ngir mu wéy noonu dong ci lay doxee. Xëy na joxe bakkan moom laa gisatu ko, waaye nag joxe sunu jot ak sunu alal ak sunu wér ak sunu jëmm ngir jëmmal baatab Yàlla, loolu moom du fi jóg mukk, te loolu yéen a ngi ci nekkin wu rafet, nekkin wu wér. Noo ngi leen ci sant di leen ci gërëm, ndax nit dangay mën a jëmbat ci kaw suuf loo xamante ni bu ëllëgee buñ takkee say tànk takk say loxo, loola dana la mën di fekk fa nga tëdd. Mooy sadaxatun jaariya, wala xam-xam boo xamante ni dees na ca mën a jariñu, wala doom ju baax joo xamante ni yar nañ ko ci diine. Taxawal daara, gannaaw nee nañ la kat yow xale bi su nee baa, yow mi ne ko neel baa, suñ boroom jéggal la, jéggal xale bi, jéggal ñaari way juram, bind seenu dañ ci sawara, loola yaakaar naa ni dara féetuwu ko kaw. Loolu nag war naa tax ñu joxe seen doom yi ci daara yi, ña leen di jàngal ñu weg leen te jox leen ay cër te fonk leen te di leen wuutu ci seen yitte yi ñu mun ta ñàkk bañ a def. Waaye ñu bari ci nun kat ku ci joxe sa doom fi béréb noppi nga ca, te loolu du ne. Léeg-léeg sax nga gis koo xamante ni day dem ba doom ja di sori lool ci njàng, mu yàkkamti addunaam jël ko ngir àdduna, te xamoo yow lu Yàlla lay mujj ak moom ak fan lay mujj ak yow. Léeg-léeg nga gis ku ko def koo xamante ni day lam ca bëggoon mën na ko caa bañ a am, ndax nit da nga koy bàyyi ñu toqi ko ba toqi ga mat sëkk, su ëllëgee dana la amal njariñ, dana amal njariñ boppam, dana amal njariñ société ba, te mën naa daje ngërëmal Yàlla lu sax. Kon noo ngi sant bokki taalibe bi yëpp ci seeni taxawaay. Liggéey yi ci sunu kanam ñëpp xam nañ ko. Feek noo ngi dund, li nu war mooy lu yaatal lislaam, ñu di ca dox, di ca wax, di ca jëf. Waaye nañ ko tàmbalee nag ci sunuy jëmm. Kenn ku ci nekk ci nun amee jikko joo xamante ni képp ku jaxasoog yow du la xebet, du nemmeeku ni kii day foo ko fekk ci deri nit ñi la ne, wala ci alali nit ñi la ne, wala ci lu yàqu diggante la ne, wala fu mu fekk foo ko fekk day jëw, wala foo ko fekk nu muy def ba lekk alali nit ñi ci lu dul seen teeyu bakkan ci lay ne. Loolu lépp nañ koy daw te di ko wattandiku. Kenn ku nekk ci nun fu mu xëyee nay fexe luy yokk jikkoom ju rafet. Jikko ju rafet mooy léppi jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ki ma gën a jege ci yéen ëllëg mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Julleeg woor ak tudd Yàlla li muy jeexitalu ci nit mooy jikko ju rafet. Su jeexitalu ci yow jikko ju rafet, ne la wóor ni loolee suñ borom nanguwu ko. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëmaan ñëpp, tey ñaan suñu borom bi yokku noo taxaw te yokku noo dimbali te yokku noo saxal ci li mu gërëm te musal nu ci lépp lu mu gërëmut. Bu bokkee ci coobaree sunu borom ak mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, Bëgg nañ weeru octobre bu jeexee tàmbali weeru novembre liggéeyub Naylul Maraam ñu tàmbali ko ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam ak yërmandeem. Li ma doon wax barki démb fee ca Jannatu Firdawsi Thiès nag, liggéey yi ñuy def fee ak noo ngi dund ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Lépp luñ mën te tëlewuñ ko it danañ ko ci jéem te Yàlla rek tax. Yaakaar naa ne wet googee ku fa dem xam nga nañu aajowoo loola. Lay sunu yéene it bu ñu tàmbalee liggéey bi, heure bu ñu génnee cant gi ci koor gi, ci mbaaxam ak yërmandeem, bu nu mayee tal gi ak fekke gi, ñu mën a ubbi daara ja. Suñ koy ubbi it lañ ca bëgg it mooy consultation gratuite bi ñu daan def ci Manaarul Huda, incha allah nu def ko foofa. Mën naa bañ a yàq dara nag ca lañ daan def foofa bu ko Yàlla dogalee. Ndax lislaam kat diiney jàmm la, diiney dimbalante la, te doo ca settee kenn. Lislaam diiney jàmm la, diiney dimbalante la. Te soon boobee kat noo ngi ciy sant sunu borom. Nit su ngeen bokkut pas-pas du tee la leen Yàlla boole mën ngeen koo ànd rafetal ko. Réew mi ñëpp mënuñoo doon ay julit, ñëpp mënuñoo doon ay murit, ñëpp mënuñoo doon ay tiijaan, ñëpp mënuñoo doon ay xaadir, ñëpp mënuñoo doon ay laayeen. Waaye kenn ku ci nekk lam nekk man dina ko. Te kenn ñàkku cim xel kat, foo fi dem ay boroomi xel képp fa nekk. Waaye kenn ku ci nekk fa mu yëg boppam fa la ne, ca la ne. Jur soxorante, jur iñaanante, ba tax nga jàpp ni man rek maa ne ci dara, keneen nekkul ci dara. Loolu ku amum xel du ko def. Ku amum xel du jàpp ni li ma nekk ku ci nekkul nekkul ci dara. Yow li nga ne yow la, la keneen nekk moom la. Kenn ku ci nekk na téye la ko doy te jàpp ko, te maandu ca keneen ka ca des. Waaye fi mu ne kat boo xoolee, waxuma la sax gudut ab jullit, waaye nun jullit ñi sax fi ne sëñ bi aljana ni muy yaatoo, yow ñu ne la mën nga faa am nangami junniy kër, nangami junniy soxna, yow nga jàpp ni fi ne diw mee lam nekk.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Léeg-léeg nga gis koo xam ni tariixa ba mu nekk day jàpp ni moom ku ca bokkul rek mënoo mucc. Loolu gàtt xam la ak ñàkk xam sunu borom. Yàlla yërmandeem bi landi na sax ba jéggi ñi dut ay jullit. Ma wax la loolu. Yërmande Yàlla landi na ba jéggi na ñi dut ay jullit. Waaye soo duggee ci suñ réew mii nag, parloo gi te Sénégal gii dafa xat. Turux yi ngay gis fii Sénégal rek la di. Soo demoon Misra, la fa nekk ci turux xam nga nu mu toll la. Ba ngay dem fa gën a sori, Bangladesh, ba Malaisie, ba Indonésie, Iran, foo fi dem Yàlla feeñal na fa ay gaayam. Waaw, ndax da nga naan léegi ku dul am murit moom du dem aljana? Ah, ñii dem aljana kon danañ ñëw de. Kenn ku dul ab tijaan du dem aljana, kenn ku dul ab xaadir, kenn ku dul ab laayeen, salafiste ba jaar fee, ibaadu ba jaar fee. Déedéet, yërmande Yàlla yaatu na lool. Rafetalal njort ci jaami Yàlla yépp, ndax réere nga sëg mujj, réere nga seenu mujj. Foo xëyee de rafetal, foo gonte de rafetal te Yàlla tax. Te bàyyeeg jaam ñi nag seen borom, Yàlla mooy àtte ëllëg. Te Yàlla ka dafa waxoon yonent bi, loo xir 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 mënoo fexe ba ñu ëpp di ay jullit. Loo xir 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 mënoo fexe ba ñu ëpp di ay jullit. Kon jullit bi moom na rafetal njortam ci ñëpp. Ki nga bokkal tariixa, ki nga bokkal lislaam, yéen a ko bokk. Tariixa moom aw yoon la rek, ab maanaam ab néeg la ci kër gi, wala nga ne ak kër la ci dëkk bi. Waaye dëkk bi mooy lislaam, ak kër la ci biir dëkk bi rek. Ñëpp mënuñoo dëkk fenn, ndax mazahib yi am ci nekkuk yonent bi amutoon di, gannaaw bi la am. Waaye da ngay gis Waxuma la sax ci tariixa ak beneen tariixa, waaye da ngay gis sax ci muridiya, da ngay gis koo xam day jàpp ni bu nekku, boo bokkut ci kër diw rek yow newoo ci dara. Nga demaat feneen, kooke jàpp ni boo nekkut ci kër diw it nekkoo ci dara. Loolu lépp ñàkk xam rek la. Waaye li war mooy góor-góorlu ci jikko ji rafet, te koy àndalit ngay fexe mu di la wàll jikko ji rafet, mooy tax ànd ba am njariñ. Waaye boo xoolee ci jamono jii nu tollu kat, bari waa ne ko jàpp ni sëñ Touba lay topp, waaye toppoo sëñ Touba de. Ka nga jamonoon teel ne jàppe ko sëñ Touba, yow kooku ko topp, waaye toppoo sëñ Touba. Ndax léeg-léeg nga topp ci gannaaw koo xamante ni kat wa man taxallaqa bi waasilin wasal, wa man taxallaqa bi haksihin fasal. Réseau bi da nga ciy dugg rek, boo demee ñu jox la téléphone rek, amoo piis, amoo réseau, nga ngàbb sa téléphone di lang-lang ak moom, du la tax a mën a jot kenn. Sëriñ bi du caagee ni kuñ ñi kii Mbàkke la sant, mbaa nangam la sant, mbaa nangam, mbaa nangam, nga ni kii su ma jàppee jàpp naa ci sëriñ bi. Déedéet. Jàpp ci sëriñ bi mooy jàpp ca lam doon jàngale. Ka ngay àndalit mu teg la ci woowu yoon, di la toqi ci siraatal mustaqim, di la gindi ci yoon, nga di ko yëgal sa bopp, di ko dundal sa bopp, te doo xool ci moom. Maa ngi koy waxtaane bërki démb rek, defe naa ne bàyyi fëri mi laa koy waxal. Ma ne ko jamono ji léegi wax ay karaama ak ay baatin ak yooyu dafa sori. Nit sooy ànd ak nitu Yàlla, xoolal sa dox ci sa bopp yow, waaye bul ko xool ci moom. Sama sëriñ nii la mel, sama kilifa nii la mel. Déedéet, yow nan nga ci mel? Loolu nga war a seet, loolu nga war a xool. Man mii kat diw mii moom laa àndal, mu di ma toqi, di ma tete, di ma gindi, ba mu jàppee ci sama loxo, fii daa laa taxawoon, mu jàpp ci sama loxo, fii laa agsi tey. Bi ma àndeek moom day nii laa meloon ciy jikko, waaye tey nii laa mel ciy jikko. Nii laa meloon ci rëy, tey jii de gis naa ni rëy bu jeexut ci man it, gis naa dox naa jéegu bu am solo ngir mu jeex ci man. Ku daan rambaaj laa, waaye gis naa ni day banaa ko, wala dox naa ci jéegu bu am solo ba nga xamante ni boo ca doon def 10, juróom ya wàññeeku na mbaa juróom benn ya deñ na, su yàggee mu jeex. Ku añaanoon laa de, waaye gis naa ni day dox naa ci jéego bu rëy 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 rëy. Fi mu ne day lu waay am day mel ni man maa ko am. Sa mbokkum jullit lim am du la yàqal dara ci li nga am. Waaye am na kook day defee ni moom kii lim am da koy yàqal dara. Yow kii lim am, man Yàlla mën na laa jox fukkam, jox jaam ñi kenn ku ci nekk lu toll ni lam la jox, te la fa sun borom du wàññeeku. Kon bul añaane kenn. Kenn it fi ne munta teggi cërub moroom ma. Nun ñii ku ci mën a noyyi sa noyyi moroom, kan moo ci yàqal kenn ci noyyi? Bañ fi toogee ba tey kenn du ni may ma ma noyyi. Ku ne yaa ngi noyyi ni mu la neexe. Xéewalug noyyi googu nii la ko suñ borom defale, geneen xéewal gu man di doon, nun ñëpp noonu lañ ko mën a amee, te kenn du yàqal sa morom dara. Nañ yéenante jàmm te di ko waxlante ak a jëflante te Yàlla tax. Da nga nopp lu noppale, waaye ñàkk yéene nit ki jàmm du tey suñ borom defal ko jàmm. Ñàkk yéene la suñ borom defal jàmm bi du tey, du tax Yàlla dindi ko. Da ngay sonn dong, waaye du tax Yàlla la bëgg rek kay am, waaye yow du la topp ci sa bëgg. Kon maa ngi dénk saa bopp tey dénk saa bokki taalibe, foofu waaye man di nekk, góorgóorlul ci jikko ju rafet, te nga téye saw làmmiñ ci deri nit ñi, te képp koy jëflanteel ci alalam bul ko ca wor, bul ko ca nax. Nañuy def lu wér, di def lu wóor, te nangoo liggéey. As gor day nangoo liggéey. As gor day nangoo liggéey te bañ a yàq. As gor day nangoo liggéey te bañ a yàq. Sëñ Abdou Lahad kat daana dénkaan neen wàññi leen bor yi, nañ wàññi bor yi. Tegoon na ca ne nit kat ñàkk a wàññi bor ak waxanteeg nit la nga wax defoo ko, fa ngay mujj mooy dos gor doob jullit. Te nit koo ni dos gor doob jullit, buñ gaawut lool bopp toj fa mbaa tànk damm fa. Ndax koo ni dos gor mu naqari ko de, koo ni dos doob jullit it mu naqari ko. Waaye as gor ak jullit lu ñuy jëf la, waaye du lu ñuy wax, du lu ñuy mbubboo. Ku gore dana bu wéetee dana gore, su wétli ko dana gore, dara du ko mën a tee gore.
Ab jullit it ay melo la, waaye du tur. Ak murit aw melo la, waaye du tur rek wu ñuy wax ak mbub mooy sol. Du bàyyilaata ko maxtu ak a dem di wéy. Suñ ne kii am murit la kat, mooy koo xam ne nammeelam gépp Yàlla rek la, dara dolliku ci. Murit foo ko gis mooy dëgg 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 jullit. Murit soo ko waxee, boo doon jàngale ci téere Seyxina Ahmada Tijaani yi, baatum murit ma nga ca, du ca jóg mukk. Murit moom mooy képp ko na ma jëm ci Yàlla, ànd ak kilifa gu lay wommat di la ca jëmale. Foo mën di féete rek murit la, ñëpp ay murit lañ. Waaye nag léegi dafa mel ni yëf yi mbubb la mu nuy sol, nga ne diw mee day murit la. Mbubb baax na lool de, waaye fexe ba jëmm ji teew ci yow mooy lépp. Kon fu ñu toll nañuy bokk gën a góorgóorlu bu baax, wattandiku bor. Bari na ko kat la koy dugal ci bor ba dugal ko ci fitna, xir rekk la, du dara. Xir gis li sa moroom am, tolloo leen, tolloowu leen wërsëg, yemal ci li la Yàlla defal te nga doylu. Bari na ñooñ kat li nu dal, li nu ko teg, ñàkk doylu képp la. Diw mee lam am coobare sunu borom la, li nga am coobare sunu borom la, yemal ci li nga am te dugg. Ku ne la nga am ngay demee marché, waaye diw mee nee la demee marché, faaw ma demee noona marché, te li diw am amoo ko, ah, fitna rek lay jur. Nañ bàyyi xel bor. Ku ci amee nit bor, la la jàppoon ba nga leb, su la bàyyee fay ko. Waaye amee nit ki bor, war koo mën a fay, lànk ne doo ko fay, xam ni kii kat am na foofu du fa àgg ak yow, loolu du yëfi gor, du yëfi jullit. Ku ci wax ak sa moroomum jaam, la nga wax bu mu deñe ci yow mukk. Maa ngi koy dénk saa bopp te di leen ko dénk. Ngalawaay nun ñii nañ góorgóorlu ba ku ci wax ak sa moroom jaam, lay tebbi wax ja bu mu doon ci yow, na doon loo xam ne da lay wóor ni coobare suñu borom la, waaye ajuwut ci yow. Waaye la nga bëggoon kat mooy la nga wax ak moom nga def ko na nga ko waxee woon ak moom. Kon loolu it nañ ciy góorgóorlu baax te di ci farlu bu baax. Noo ngi ñaan képp ku fi teew, Yàlla faj sa aajo, defal la naylul maraam ju sax dàkk. Kenn ku fi teew ku ne ak ku amoon yéene teew te teewut, li nga bëgg ci sa bopp moom Yàlla mi ngi ñuy dégg, mi ngi ñuy gis, ndax laa taaxusoo sinna wala nawm, Yàlla du gëmmentu, waxuma la ak nelaw. Te kenn ku ci nekk ay gëtam mi ngi tege ci sa kaw, mi ngi yërit ci sa xol, xam na li nga bëgg, xam na na nga ko bëggee, te moom rek moo ko mane noonu. Yàlla na la ca defal lu kawe sa njort. Kenn ku ne it Yàlla mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg, xam na li ci sa xol, ci li nga ragal ci sa bopp ak ci sa njaboot. Yàlla na sunu borom dox sa digganteeg loola. Kenn ku ci nekk it Yàlla mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg, am na lu ne ci yow tam naqari la te bëgg nga lii dañ, Yàlla mi am kàttan ak tawfeex te mën laa teggi loola, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ku ne ci Yàlla mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg te xam sa mbir. Am na loo bëgg di ko yóotu te bëgg caa jot, Yàlla na la ca Yàlla jotale. Am na loo bëgg ci sa njaboot it tam tëla ticc te wóor na la ni li yow lottu nga ci ba yëg ni lottu nga ca, yaa ngay dékk sa loxo sunu borom tey toroxlu, Yàlla na la Yàlla wuyu te nangul la te defal la ca lu kawe sa njort ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Yàlla na nu sunu borom defal mujj gu rafet, ndax àdduna kët li yëngu bi di bari bari bari, mujj gu rafet rek moo am solo. Nañ wattandiku deri nit ñi te am ngor te am diine. Ngor ak diine yomba tudde, ndax léegi kat liy xew ci réew mi, tiit bañ waree bu yàgg sax lañ tiitoon, waaye foo xëyee da ngay gën a tiit. Ndax da ngay gis xëy fii dégg nit wax loo xamante nii soo gontoo ñu tegaatal la leneen lam wax, danga naan xanaa ki doon wax fii du ki, du mooy kii. Toujours nga gis ñaar ñu ànd ba nga defee ni ñii moom dara wuru leen a mën a tàqale, adduna teqale leen, daraja teqale leen ci lu gaaw. Te ku la ne woon lii war naa mën a am nga di déedéet, boo ko xoolee ci fànn yépp it da nga koy gis. Nit yi diine yi war nañoo gën a góorgóorluwaat, war nañoo war a takku te bañ a jël yëf yi rek def ko mbubb ako sant. Déedéet, diwoo ma jur rek, déedéet. Da ngay fexe ba diw moomee lam nekkoon ba tax ñu ràññee ko, Ba kuñ tudd ciw santam mbaa ñu tudd ko ci turam ñu wormaal ko, nga fexe ba nekk ca loolee. Loola kat mooy li am solo. Nañ góorgóorlu ci sunu diine, nañu góorgóorlu ci gore te Yàlla rek a tax. Yàlla na nu Yàlla sàmm, Yàlla na nu Yàlla aar, Yàlla na nu Yàlla taxaw, Yàlla na nu Yàlla dimbali, Yàlla na nu Yàlla defal naylul maraam ju sax dàkk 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 dàkk, te defal nu mujj gu rafet. Ku ne lam bëgg ci boppam bëgg ko ci njabootam, Yàlla na ko ci Yàlla fekk ak lu kawe njortam. Ku ne lam ragal ci boppam ragal ko ci njabootam it, Yàlla na ko ci Yàlla dox diggam ak loolee ba faww. Yàlla na nu Yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc nun ñëpp. Ku fi teew ku ne ak ku amoon yéene teew, la nga weesu ci bakkaar lépp Yàlla na ko Yàlla far ba mel ni mosoo koo def. Te li ci sunu kanam it mu dimbali nu ci jikko ji rafet ak pas-pas bu rafet ak doxeenu rafet, te defal nu mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nu mën a saafante te waajal waxtu wi.
Mbàkke, yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Ahmadou Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Boo fi yàggee day jub gi gën a yaatu, baax gi gën a yaatu, tege ci siraatal mustaqim gën a yaatu. Cheikh Ahmadou Mbàkke Maawul Xayaat, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.